Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakk xabala xada basta fadala fa durru wala wa nafu jai. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen nuyoo fi ma baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne, di leen ñaanal jàmm te di sàkku si yéen ñaan, di leen fàttali li ma leen doon fàttali. Képp ko xam ne itam gan nga ci seen bi rek, nga abonné te bés fi bind mu xonk moomu nekk rek, incha allahu rabbi. Bu ko defee nga mun a bokk ci ñi njëkk a gis vidéo yi. Képp koo xam ne itam am na loo bëgg ñu ñëw wala ci ñu defal la ci vidéo rek, incha allahu rabbi, mun ngaa jaar ci commentaire yi wala ci numéro WhatsApp yooyu nekk foofu, incha allahu rabbi, wala nga jaar ci appel direct bi. Gannaaw loolu itam, képp koo xam ne bëgg nga leerlu say mbir, incha allahu rabbi, mun nga ñëw jëboo foofu, incha allah. Am nañ fi jaaru beeku yi, jaaru wërsëg, incha allahu rabbi, yu kéemaane lool, waaw, yu mën a jàppale doomu aadama, incha allah. Leneen li ci topp itam, incha allahu rabbi, képp koo xam ne bëgg nga takkatel wala nga bëgg kaaraange wala cangatu wërsëg yi, incha allahu rabbi, mun nga jaar ci numéro, incha allahu rabbi, ñu jàppalante ci ak yow. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci wàllum jat, incha allah. Yow mi commentaire jat bi, incha allah, su ma sañoon dangay jël numéro WhatsApp bi, incha allahu rabbi. Bu ko defee ba jokkalante ak yow foofu, incha allahu rabbi, ma jàppalante ak yow foofu. Laajuma la ci dara nag, incha allah. Boo fa jaaree rek, incha allahu rabbi, dinaa la ci jàngal kémt lay kattan ci li ma la ci mën a jàngal. Ndax itam nekkul loo xam ne rek danga koy ñëw bind ko, dañ la koy wax comme ni nga ko jàppee yow it, comme ni nga ko déggee nga bindee ko noonu, nga xam ne doo ko mën a fàtte, incha allahu rabbi. Li ci ëpp ci jat yi li mu ko dégg yi ma ci jote yor, incha allahu rabbi, as néew laa ci yor ci wàllum olof, waaw. Kon ci yeneen lang yi comme ça di ko bind pour nit ki mun ko dégg, kanaa nga wax ko mu dégg ko ci noppam, muy comme ni mu ko comprendre rek, incha allahu rabbi, mu bindee ko noonu, répété ko noonu ba keroog mu koy mokkal, incha allahu rabbi, mu téye ko def di ko def. Bii nag jat la boo xam ne ci wàllum noob lay dox, waaw. Waaw, nan ngay def? Dangay def salali Muhammadu walali Muhammad, bismillahi kap, arrahmani kap, arrahimi kap, jiita jànkalaare seggetane kamu far, nga sooga tudd turu ndaw si ba muy juróom ñaari fas-fas, incha allahu rabbi. Ñu ngi koy liggéeyee gannaaw bi 0 heure di dugg, incha allah, ba keroog ci fajar gi, incha allahu rabbi. Koo ci bëgg a jàpp rek, incha allahu rabbi, noonu ngay def. Après nga tudd turam ak turu ndeyam, incha allah, nga takk ko, incha allahu rabbi, balaa 3 fan Yàlla dina la ci woon lu ko wees sa njortu. Ma jaaraat ci jat bi, dangay naan bismillahi kap, gannaaw bi nga defee salali Muhammad walali Muhammad. Yow mi xamul salali Muhammad walali Muhammad lu muy tekki, mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, mooy salali Muhammadu walali Muhammad, waaw. Bismillahi kap, arrahmani kap, arrahimi kap, jiita jànkalaare sa getane kamu far, incha allahu rabbi. Dangay déglu vidéo bi jusqu'à la fin, incha allahu rabbi, rek pour nga mun a dégg li may wax bu baax mooy gën. Waaye itam bu leerul sa nopp rek, incha allahu rabbi, mun nga jaar ci numéro bi, incha allah, ñu yónnee la ko par audio, incha allah, ndax mu nga gën ko mun a teewlu, incha allahu rabbi. Dinañ leen ci ñëwal pendant une semaine, incha allah, ci jat yi bu soobee Yàlla, gannaaw bu ñu màggalee ba pare, bu soobee Yàlla. Hasa, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.